Émission Saa Wolof am kàddu gu mu yëkkati. Loolu tax les disciples de la Hadara Malikia daal di mer ba fut, def ab collectif de 492 plaignants, daal di déposer ab plainte ci taabalu ki nga xam ne nag moo di le procureur de la République, di ko toppee injure, diffamation ak li nga xam ne tey jii moo di discours calomnieux. Alors Saa Wolof aussi moom it beneen plainte teguwaat na ci ndoddam naka tey jii.
Waaw, loolu moom je pense que dafay delluwaat ci liñ doon waxtaanee fan yii yëpp rek. Ci di def attention ba di bañ a yëkkati yenn xeetu kàddu yi ci espace public bi. Donte man je me dis que y a tellement de choses à revoir ci sunu façon de parler en général. C'est-à-dire ci sunu waxin, yenn saa yi mu am ci yoo xamante ne nii mën na heurter, parce que yenn saa yi dina am yenn mbir yoo xamante ne il faut que situation am pour que ñu rendre compte ne lii c'est des choses qu'on doit éviter. Et sunu quotidien ak ci sunu waxin, yenn saa yi mu am yenn yoo xamante ne defe naa da nga koy gis fu ne, te ñu war koo moytu ci waxin. Li ma bëgg a junj mooy ci sunu waxin yenn saa yi ñu am genre étiquette yu ñuy étiqueter yenn ci des groupes de personnes, te ma jàpp ne du lu gën. Moo tax si communication ñu war a def attention, c'est-à-dire pour man dafa am yenn terme sax yu ñu war a bannir, rawatina ci espace public bi. Te li may wax nii nag, culturellement tey hérité nañ lu bari lu baax ci Sénégal, loo xamante ne nii fii lañ ko fekk, te muy suuxat diggante yi, te muy suuxat cohésion ci diggante ñoo xamante ne xëy na seen i gëm-gëm bokkul, ci diggante xëy na ñoo xamante ne fa ñu soqee ko bokkul. Mais ci réew mu mel ni Sénégal, benn moment il faut que ñu xoolaat yenn yi. Mooy tey tout le temps am na loo xam ne doo si mën a jaar à la télé, mais tout le temps di nga joxoñ ñenn ne nii la ñu mel. Te pour man xeetu kàddu yooyu noonu, c'est des choses à bannir. Léegi nag li may wax ne héritage boo gis dina ci am lu baax, te bëri na lu bëree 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 bëri lu baax lu am ci héritage bi ñu fi fekk, ci lu mag ñi suuxat. Waaye yenn saay mu am ci benn benn yoo xamante ne pour man su àndul ak compréhension bi mu war a àndal, mën na jur frustration. Et quel que soit lu xew, ki tooñ nangu na ne tooñ na, jéggalu na, te kamu tooñ itam jéggalu na ko, ndax moom jéggale rek la mën a def. Ndax yaakaar naa ne léegi-léegi rek maa ngi gis des images, ma am jëmm joo xamante ne Serigne Abdou bi mu fi nekk da nga jaxasoo ak moom. C'est-à-dire am na loo xamante ne nii noonu rek nga mën a comporter woo ci mbaax, ci jikko. Donc je pense que lay xew njuumte la boo xam ne ñun ñëpp on le regrette, te waruñu yem rek ci nit juum, suñ si noppee ñu ne waaw juum na de, waaye ñu ngi jéggalu ci loolu, ëllëg lu mel noonu di reproduire. Li ñu war a taxawee mooy plus jamais yii di amati. Mooy ak lu mën a xew, man de bu ma déggee lu ma d'accordul dinaa ko wax, ak ku mu mën a doon ci àdduna dinaa ko wax, waaye ak na nga koy waxee loo xamante ne du jur xëy na yenn frustration yi, te ñuy moytu di attaquer yenn kilifa. Gis nga doomu aadama bu fekkee ne Yàlla am na daraja bu mu def ci moom ba nit ñu baree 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 bari am fuñ ko teg, boo yëkkatee kàddu teg ci moom rek am na lu mu mën a jur. On n'attaque pas une communauté. Kenn du attaquer kilifa goo xamante ne nit ñi ko topp ak ña yaakaar ci moom wala ñu topp ca moom dafa bari. Nañu éviter, c'est-à-dire il faut que ñu yaraat suñuy kàddu ci bu ñuy wax ci yenn yi. Mais je pense que ki wax jéggalu na. Ki jéggalu xam na ne la mu wax waru koo wax. Que mu jéggalu itam jot nañu sax déggante ba waxtaan ci. Léegi nag ña nga xamante ne ñoo ne ca ginnaaw, ñooñu la ñuy appeler rek à ce que wax dëgg Yàlla ñu jéggale. Donte nit da nga àgg foo xam ne moomatoo sa bopp. Tey am na koo xam ne boo ko laalee, ña topp ci ginnaawam sax ñoom lay gën a metti. Mais vraiment ñu ngi appeler à ce que ñu jéggal ko te yu mel ni bañ fee amati.
Bañ fi amati.
Ba xeetu kàddu yenn yi di jib ci espace public bi.
Très bien, jërëjëf, kon ba suba incha Allah.
Bu neexee sunu borom.
Jërëjëf, merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup doyen, mbégte la woon aussi ànd ak yow ci rendez-vous 13h bi, jox la dig daje ëllëg bu neexee sunu borom.
Waaw, xam naa jox rendez-vous demain rek. Bu fekkee demain dañuy war a def émission. Maak sama doom ji, ah waaw, ma ñu def ñu fas yéene ko préparer pour suba. Mais balaa may tëj di wax rek ci kaawu ki nga surtout léegi Saa Wolof. Dafa am lu ma ciy wax tuuti. Man xam nga maa war a wax. Bu la taxee wax loo war ta wax, boo deful ndànk,
wax musiba.
Mu am lu war ci yow. Te loolu nit ku nekk war na ko moytu.
Wallaahi.
Bon, le cas de Saa Wolof, Saa Wolof man j'ai yàgg naa ko di déglu, di ko seetaan, mais c'est quelqu'un boo xam ne benn, il est impulsif nag. C'est quelqu'un de très impulsif. Benn ñaareel bi, boo nekkee ci plateau, am na yenn yoo xamante ni xëccoo waru ci. Ba war a indi sa xol, sa tàng xol wala def dara. Il m'a l'air de quelqu'un boo xamante ni dafa gaaw a mer. Dafa gaaw a wax ba tax na loolu parfois moo koy indil muy def ay muy déraper. C'est pas la première fois mu déraper, yàgg naa ko dégg muy déraper, yàgg naa ko dégg muy jot ak ay nit. Man le jour où bi ma ko sumbilee sàpp mooy jour bi nga xamante ni dañoo woon, je crois, Badara Gadiaga. Puis ay partisans Badara Gadiaga yépp dem foofu fees fa dell, commencé ñu di leen tendre micro, ñuy wax di kii. Moom mu jóge fële débarqué. Yow ñoo xamante c'est des partisans de Badara Gadiaga ñoo fa ñëw di manifester seen mécontentement, di naqaral. Am nañ si droit, buñ leen tendre micro, am nañ droit wax seen xalaat, wax li nga xamante moo leen naqari ci waruñ ko yóbbu, waruñ ko def dara. Yow doo fay wut, yow nga jékki-jékki ñëw ak sa moto gaare taxaw, jël ñu tànn ñëw nga ne taxaw naa, ñu tànd ma micro ma wax. Non, non, Badara Gadiaga commencé, yow yaa ngi déjà, yaa ngi provoqué. Li nga doon def, c'est de la provocation. Te boo deful ndànk foofu nga nekk noonu, yow d'abord bëriwuloo fa, vous n'êtes pas nombreux. Boo ñëwee di leen défier, mun nga fi indi jiixi jaaxa suba leneen xaw fa. Au lieu finalement nga ñëw def sa liggéey, mais non, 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 da nga ñëw léegi pour non seulement encombrer, mais da nga ñëw aussi pour provoquer. Te yooyu nit war na ko di éviter, di ko bàyyi. Te Saa Wolof, yow yaa ngi nekk toujours ci plateau yi, am na yenn yoo xamante ni da nga koy moytu, ne serait-ce que ci plateau site bi nga nekk di fa liggéey. Defal de sorte que site bi au moins ñu naw ko, mais bu ñu à travers toi di am ay yu ñaaw yoo xam dañ koy teg sa deru site wala loo xam dañ ko lu ñaaw lu ñuy teg ci yow, rawatina nag bay war a egg ci ay saaga ak yooyu, loolu baaxul quoi. Man daal loolu laa koy jox comme conseil. Bon, vraiment, pour que de telles choses mu war ko bàyyi, mu war a bañ a amati ci ndoddam ba plainte di ci am, ba ñeneen di ci dugg, ñu ci warta dugg di ci dugg. Parce que nit lu mu bon bon bon, war nga di éviter chaque fois bu dara xewee nga war a mujj ëlbatiku maa ngi jégalu. Te léegi maa ngi jégalu nag dafa bëri ci dëkk bi léegi de. Da ngay gis sax ku toj sa oto. Barki dem booy njaay nit fëkk na sama oto, toj pare-brise bi.
Maa ngi jégalu la si teg.
Maa ngi jégalu la si yow. Man ak ah bon, mu ne waaw, mu ne père maa ngi jégalu. Waaw, léegi maa ngi jégalu ci kaw man frais yi man lay man maa koy supporter.
Préjudice moom yaa koy.
Waaw, loolu kay dootul jégalu.
Wax dëgg Yàlla.
Te maa ngi jégalu nag, nit ku nekk war na koy moytu daal. War nañu moytu maa ngi jégalu.
Très bien.
Voilà, sur ce maa ngi lay remercier, di la jox dig daje xam naa demee.
Incha Allah.
Merci.
Jërëjëf, merci beaucoup doyen, merci beaucoup Momo, jaajëfal leen.